Élection yi daal jeex na. Waaw, fi mu toll nii gis naa ne Malick gañ na. Waaw, bu dee Yàlla dëgg la bëgg ak li ñu jot a déglu ci rajo bi yëpp, Malick gañ na, waa ji gañ na ko de. Waaw, waaye lii nag moom Dame Diop deful dara. Conséquence ci président bi la rek. Président bi moo war a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, xoolaat toogaayam. Waaw, Malick moom gañ na, moom gañ na de. Malick daal moom gañ na moom sëñ bi. Waaw, liñ jot a déglu lépp ko nangul nag. Ndam li nag Yàlla mu doon du ko jig. Waaw.
Démb day moom, wax dëgg Yàlla moom, Malick Fall daal moo gagné moom vraiment. Waaw, moo gagné fii Diourbel. Wax dëgg Yàlla aussi it waa Njaareem yéene woon nañ ko ko trop nag. Wax dëgg Yàlla yéene nañ ko maire bi lool, parce que dañuy gis taxawaayam si dëkk bi. Vraiment mu ànd ak ñëpp, mobilisé ànd ak ñëpp. Waaw, képp koo xamante ni am nga ay jafe-jafe mu taxaw si ànd seeg yow. Wax dëgg Yàlla te dox mbokk daal ak maam ti wane na doomu dëkk bi la. Loolu moo ko may maanaam mu am tey lii mu am fii Njaareem. Dame Diop nag vraiment ku baax la moom. Waaw, ku baax la, parce que loolu lañ ko mën a seedal. Liggéeykat la ak vraiment ak ñi mu àndal, ñoom Fatou Diané, ñoom ñëpp gis nañ li ñuy def si dëkk bi. Mais xëy na lii la Yàlla dogal daal, Yàlla lii la dogal, Malick Fall gañe ko. Kon maam li ñuy def maanaam di ko ñaanal rek muy njiit laayam daal. Waaw, loolu rek, comme passé nañ ko si jàmm rek, sant rek, sant rek, ndax yëf yi moom nii la rek. Waaw.
Ah, xar kanamu Njaareem changé, parce que jot na nag xar kanamu Njaareem changé. Il est temps, parce que depuis bi ñu juddoo ba léegi nii lañ gis Njaareem, amul benn changement boo xamante ne bii am na Njaareem. Kon liñ bëgg daal ñun, ki fiy toog na defar Njaareem. Ñun loolu moo ñu yitteel, leneen yitteeluñu. Ñun avancement Njaareem moo ñu yitteel, leneen yitteeluñu.
Ki ko war a gagné, Malick Fall moo koy gagné. Man ba ma dalee wax Malick Fall ay gagné te élection yi, booba Serigne Touba xam ne waxaguñ sax waxi élection. Ba ñuy wax ne Malick, ba may wax ne Malick Fall ko gagné, laa jël kii toog nii. Ba ma koy wax, waxaguñ sax waxi élection yi. War naa mat ay 3 mois, 4 mois yoo xay booba jublooguñ ci élection yi. Dame Diop daa mën a gagné Malick Fall. Malick Fall juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, léppam ci dëkk bi. Bu fekkee ne xaalis lay wut wala ndomb ak tànk, bu ko Macky Sall wooyee mu wuyu. Da ko ne njaaree ma ma ñor, nangu taan ak moom ci njaaree ma ma ko ñor ji, mu wàcce ko ak nguuram, jàpp ci Yàlla ak Serigne Touba. Ba mu ci jàppee ñaar ñi mu jàpp dana ndëgër lay wàllu nañ laat fii daal. Ku fi bëggut Malick Fall doo fi falu fii.